Ku la neex nee nañ moytu wax ju ñaaw bu mel ni.
Man li mu mënoo comprendre président mooy lu tax nga bàyyi ba léegi, bàyyi ba léegi, ñun ci mois de juin, février, bàyyi ba léegi door ñoo mën a annoncé lii.
Naby Vision.
Pourquoi annoncé woo ñu ko woon depuis boobu? Lu tax nga bàyyi ba léegi di ñu ko annoncé? Pourquoi? Lu tax nga ñu dugal du la yaakaar ba léegi ni door ñoo mën a jël li rek ne ñu ko nii rek brusquement comme ça?
Parfois dañuy yàq. Nit bu waxee xamoo Kya, yàgg naa ko wax. Boo demee samay live, mosoon naa toog fi sax waxaat naa la waxu Kya. Kia Aidara ex si jabaru Pape Cheikh Diallo, ci télé laa ko xam. Ci télé laa ko mujjee gis. Du sama xarit, tituwaayu ma ko, tituwaayu ma, waxuma ak moom.
Xamoo ko ci.
Xaw ma ko ci Adama ak Awa, ci télé laa ko xamee, TFM boobu laa ko gëjee gis. Xaw ma mooy kan. Kon man du ma jël di tuumaal gor. Yéen nag parfois si journaliste yi ma ko ñamee wax, nee naa Kia Aidara rek ñu dem sëf ko Kia Aidara ba dégg naa ñu ne plainte na, maa ngi xaar plainte am.
Moom Kya.
Waaw.
Daf la porter plainte.
Loolu laa dégg, gisuma ko. Mais maa ngi xaar plainte am ndax laa ma ñag laa wax ak tontu la. Maa ngi xaar plainte am. Mais man Kya bi may wax bañ naa ko ba dama ne bañ ko tëjee, Ousmane Sonko moo ko fayal avocat, génne ko ba pare jël ko yóbbu ko Burkina Faso.
Kooku ban Kya la?
Kya boobu di ngeen ko xam léegi. Du procès taxaw na. Kay jeex na tàkk.
Kon Kya boobu mu ngi ci biir Sénégal actuellement.
Mu ngi Burkina Faso, ñëwoon na mais dellu na.
Lan la sekkat Ousmane Sonko en fait, parce que ñun comprendre.
Ndeye Khady Ndiaye la nekkaloon. Après mu ut appartement, Ousmane Sonko di ko fayal. Muy maase foofu Ousmane Sonko.
Maanaam Sweet Beauté la doon liggéey.
Waaw, wuyu ma, Sweet Beauté la doon liggéey, mais dafa bàyyi Sweet Beauté. Mu dem ut appartement moom. Appartement bu Ousmane Sonko ko doon fay. Muy maase foofu noonu Ousmane Sonko.
Ah bon?
Mais bu Ousmane Sonko ñëwulee wala Ousmane Sonko dem, dañoo jël ñeneen di leen fa maase. Ba gendarmerie yëg loolu, teg ko loxo, ñu tëj ko.
Fatou mi mbaa liggéeyu kon Sweet Beauté yow tamit. Dama xam ne ñun def ba.
Bu ma doon liggéey Sweet Beauté dama fekk feeñal nañ ma, bu tax ñu monté ma, xam nga ñu dañoo ay si monté. Bu tax ñu monté ma. Biñ ko arrêté parce que muy def loolu, maanaam seen massage plus yooyu rek muy def loolu, police jàpp ko, ñu yóbbu ko ci kanamu yoon, ñu defeere ko. Ousmane Sonko jël ko ñaari avocat.
Naby Vision.
Ba mu génn.
Loolu ban année la?
Yàggul. Jàpp ma année bi, mais yàggul. Bi mu génnee, boo fàttale ko, Mame Mbaye Niang mu ngi doon wax Ousmane Sonko bu ma ko bëggoon a daaneel, danaa ko daaneel ca mois 31 décembre ba. Xaw ma yéen ngi fàttali ko wax jooju.
Loolu bien Avant Adji Sarr bi la wala?
Bien avant Adji Sarr bi la.
D'accord.
Booboo njëkk Adji Sarr.
Ah, kon Mame Mbaye Niang loolu la bëggoon def allusion.
De danga ne bu ma la bëggoon a daaneel. Parce que bi ñu waxee ñu wax complot, muy wax bu ne bu ma ko bëggoon a daaneel, daaneel ko sa 31 décembre boobu Kia Aidara ba la. Moom Ousmane Sonko mu jël fi Kia Aidara yóbbu ko Burkina Faso, loolu yàgg naa ko wax. Te kenn mosuma démentir. Ma waxaat doomu Caaro yi. Gone ga tëkk Caaro yi, du ma jaar ci turam. Instant yi mu ngi fii, ñu bisi na yor doomam, muy doomu Ousmane Sonko. Ba mu ëmbee, Ousmane Sonko baay ji da ko ne kii da nga koy takk mbaa ñu wax. Mu ne ko nañ ko may, dafa am ci projet bu mu ne bu ci paree dana ko takk. Xale bi ëmb, mu jël ko xale bi fii ba nit ñi xam ko, yóbbu ko Maroc. Xale bi am fa doom ba pare toogaat fa 6 mois xaw ma 7 mois, xale bi ñibbisi na. Boo seetloo keroog temps yële jamono yële passé, am na kenn ku génnoon ku bënnoon bakkan bi fii di wax, am keneen ku génnaat ku bënnaat bakkan bi gauche, am benn ku jigéen ku toog di wax ne kii dañ koo fay pour na wax, pour na ko yàq, ak beneen pas bu doon wax. Mais dañoo juum bi ñuy defar.
Mais
Mooy xam nga jabaate weesu wul lii. Yow nga xamante ne li nga am lu la metti, yow yaa ko teg sa bopp. Macha Allah, ma la ko teg sa gaño. Yow amul dara lu le premier nga war a jël verdict, ngay bañ a xaar verdict, bëgg yow pour ñu arrêté la, nga naan jóg leen ñu taal. Ndaw ndaw yi di taal, ñaata ndaw a dee? Barki démb ñaa Ousmane Sonko fi mu romb noonu du wér nga la nit dee na fa, moo ne woon ku dee sa yaay juraat te tu faalewul ñu di dee naan ndaw yi génn leen. Lii nag le ministre Antoine Félix Diome, donte mu ngi def waree fam, mais dafa war a jël lii au sérieux, dafa war a arrêté lii, il faut que ça cesse. Tey nag honorable député Farba Ngom am na lu mu wax. Gis nga mbir mi gàtta gàtta lañu woote. Ñun jeunesse républicain, ñun ñii Alliance pour la République, ñun ñi di jeunesse ñoo war a jóg jàmbaar rek ndaw Ousmane Sonko pour mbir mi jeex benn yoon. Kuy dee dee, kuy dund dund, ndax bésu dee bu jotee ku dund war a woo, ndax li c'est trop di yàqate bi pour lan, di dal ci kër nit ñi pour lan, au nom de quoi? Lan mooy problème bi aussi? Lan la Ousmane Sonko lañ wax lu tax mu génne ndaw yi, ak lan mooy problème bu mu génne ndaw yi? Amul raison, amul benn raison. Kon lan mooy problème bi? Démb bi ko ceg-cegee Góor jigéen la. Yan preuve nga si am? Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Comment Ndiaga Seck?
Leeralal xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais ma man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Comment Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tax sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan. Ay mag mooy seetaan lu mu seetaan Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xam.
Yan preuve nga
May ma rek dama.
Bi enregistré ma émission bi.
Yan preuve nga
Ginnaaw Ousmane Sonko moo xam.
Xam nga lu ma bëgg.
Fouta Tampi.
Xam nga lu ma bëgg.
Kana xar.
Waaw, dama booy ma dégloo rek man.
Mais li nga wax nii Fouta ne Fatou Ndiaye, li nga wax nii c'est grave, c'est des ay révélations yoo xamante ne maanaam dafa grave. Da nga koy bàyyi nga mu tontu parce que
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg. Da ngeen may bàyyi ma wax.
Waxal.
Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn.
Naby Vision.
Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal di ne docteur bi gisuñu famille, gisuñu kenn, daal di ne docteur bi woowal ma sama secrétaire. Ñu woo secrétaire bi, docteur bi ne ko mu Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko lala lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois tu vas être choqué. Mu dem, nañuy takkee golo ci ndigg. Noonu la ñu takkee Ndiaga Seck mu juutu fan lañ na wax fu teppeeku woon ci moom ba ñu ñëw ko.
Mais pas le droit de dire que ça.
Benn, may ma rek, may ma ma yeggal. S'il te plaît, may ma ma yeggali. Man li ma wax dama koo May ma rek, boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek ma yeggali.
Ça c'est grave.
Man ragaluma fi ma ne, xam nga man dawuma, danga maa woo mu wuy sa la. Dafa neex na boole ma posé rek. Danga ne ma naa leeral, danga may bàyyi ma leeral.
Ñu ngi lay déglu.
Mu def fa 12 fan moom Ndiaga Seck ci hôpital ba. May ma rek, xam nga Ousmane Sonko dafa ne moom dafa nekk ci ñun, dafa xam sunu lépp. Ni mu xamee sunu lépp noonu lañ xamee lépp. Dañuy yenn ndoog moom, di fanaan ak moom, di tëdd ak moom. Laajal Ousmane Sonko ba yaat ma lu ma sekk ak Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, Ousmane Sonko góor jigéen.
Pexe de bu jubul pexe. Ma ne pexe bu jubul lu waay neex def. Pexe bu jubul bu la neexee nga baax, pexe bu jubul bu la neexee nga tuub, pexe bu jubul bu la neexee nga mel ne du woon yow, waaye dafa baaxoon. Gor gu nekk gor nga. Boo demee ba def ba mu leer la na li nga def mu ngi ci internet bi, baalaabalul daal, maanaam baal naa la. Même Ousmane Sonko bu nee baal naa la sax, dafa am loo xam ne askan bi ñoo ko moom. Te maanaam Ousmane Sonko kese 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 mënut a doxal dara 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 kese nag, mënut a doxal dara sans ñun.
Naby Vision.
Barke Seydina Mohamed, sans ñun rek Seydina Ousmane Sonko mënut a doxal dara. Mbir mi ñun la, ñun patriote yi, ñun ñuy xeex ba egsi fii. Te ñun dafa am loo xam ne Yàlla daf koo def ci ñun. Bu fekkonte ne nit lépp looy def lu nekk yaa ngi ciy xalaat ëllëg ak tey, sax ñu mën a wax. Mais yow fa nga toll woon la, xaalis da doon dugg, wax nga ko waxati ko, alal da daan dugg, nga jaay sa ngor, nga toog ba tey sa pexe jubul. Ba waa ji di dem sax, Macky Sall ba muy dem sax da nga doon jooy. Ba Macky Sall déclaré ne moom ci jëmbam toogatul ci dëkk bi, da nga doon jooy. Vidéo bi mën naa ko tegaat.
Man li mu mënoo comprendre président mooy lu tax nga bàyyi ba léegi, bàyyi ba léegi, ñun ci mois de juin, février, bàyyi ba léegi door ñoo mën a annoncé lii.
Mu ngi noonu. Kon yow heure bii bu fi fekkoon Macky Sall ba léegi yaa ngi ci say affaire ah. Kon nag noppi daa war ci yow, nga noppi jaay li ngay jaay mu jar ak jàmm. Sénégal nag kenn ëppalewu la fa dara, Sénégal googu kenn ëppalewu la fa dara, mais ci Seydina Ousmane Sonko ñoo la fa ëppale. Loolu moom bu yeboo nga génne ko ci sa xel, loolu man maa la ko wax, li may wax ragaluma ko, ñun ñoo la ëpp ci Seydina Ousmane Sonko. Parce que xam nga lu tax ba muy metti ñoo fa nekkoon. Yow ba ngay wax baat yi ñuy doon toog di souffrir, kenn ku ci nekk, jigéen bu nekk ñaanoon na Yàlla jàkkaarloog yow ba won la dooleem. Kon nag arrête.
Naby Vision.
Arrête,